Professeur Talibé Serigne Touba moo ne.
Waaw, lu mu waxati?
Nee na boo amee lu lay metti, bul fàtte mukk li nga xam ne moom moo koy faj.
Dëgg la.
Y'en a marre, Ñoo Lànk ak FRAPP, ñoom Guy Marius ak ñëpp. Dem nañ ba xam ne policiers yi ñu bëgg ñu booleeg ñoom, mais ñun policiers yi la ñuy défendre. Lu tax? Parce que seen salaire yi mënatu leen dundal, les policiers, les forces de l'ordre, les ASD. Loolu moo am de. Kon moo tax mënuñu xuloog policier, mënuñu jàppanteeg policier, parce que ñoom dañ leen ngadd seen revenu jeex na. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëwoon ba Mamadou Diop, laa hawla wala xawta, Mamadou Diop, Mamadou Diop, yaa ngi may dégg de, le grand Mamadou Diop def sacrifice fii ba gars yi rey ko, fiir ko. Mais Mamadou Diop, muy Macky Sall, muy Mor Ngom, muy Mahmoud Saleh, kenn mënu ko trahir. Man bu ma ñëwuloon fii rek, ça veut dire que dama trahir, maanaam dama changer sama kaddu. Kaddu bi ndi maagu neddoo ko golle e balle. Loolu la sunu mbokku tukulóor yi wax ak pulaar yi, maanaam kaddu moom mooy nit. Kon léegi tey jii bu fekkee ne manifestation bi amul, dana amaat, dana continuer di am, ndaxte réew mi amatuñu lu ñu lekk. ANSD wax na ko, li ANSD wax, ANSD li mu wax dafa tiital gars yi. Nee nañu sénégalais lu mat 6 million ak lu ko ëpp amatuñu lu ñu lekk. Loolu lu mu tekki? Dafa tekki ne ñi nga xam ne ñoo defoon deuxième alternance bi ànd ak Macky, ñooñu ñoo waroon a ñëw. Te wóor na ma ne bu ñu gisee seen bopp ba xam seen bopp ba xàmme seen bopp, beneen yoon danañu ñëw, ndaxte deuxième alternance bi dafa waroon defaraat jikko yi, defar nit ñi. Kon Sénégal, bu fi kenn tiit, bu fi kenn daw, ni Serigne Touba wax, maanaam Sëñ Mountakha nee na bu fi kenn tiire ay bal, bu fi kenn sànni ay xeer, ni bal ni pierre. Loolu dafa tekki ne dëkk bi egg na foo xam ne na ñëpp àndandoo, waaye nañu sànni fële ay affaire ay élection, ay homme politique ak ay coalition. Déedéet.
Des politiciens.
Bala nga naan naam ne fa.
Sont pas des politiciens.
Dañu gis ne yow rek yaa ñëw, ana ñeneen?
Ñeneen ñaa ngi egsi. Xam nga man dama tàmm di dem à l'heure. Sama étudiants yi xam nañ ci dara. Man dama tàmm dem à l'heure. Ñeneen ñi wóor na ma ne ñi ngi ñëw, te buñ ñëwee tamit na fi jàmm rek am. Bu fi kenn tiire bal ci policiers yi, bu fi kenn sànni xeer. Nanu wax, waxante ak réew mi ba defaraat lépp loo xam ne moom la Macky Sall bi mu gàddee lalam bi fii, ñun ñu ànd ak moom, loolu la bëggoon def. Kon nag nañu def li ñuy wax defaraat jikko, génn ci affaire yu bon yi nga xam ne franc-maçon yi ñoo ko fi indi, ak doctrine sociale des loges, ay yu kenn xamul. Ah, man nag gannaaw ba Mahmoud Saleh, Macky Sall, Mor Ngom, ñoom ñëpp xam nañ ne ñun ñoo ñëwoon fii taw dañ ko doon aaye, dañ ñu ko aaye ñu ñëw, waaye ñëw nañu. Kon ngor googu Macky Sall wane woon temps bi ñu aayee ñu manifester Professeur Malick Ndiaye daf ne dana ko wone, dana ko jëmmal.
moo fi jeex.
Mbaaye nag merewuma kenn, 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 kenn. Dama ne rek ñi ñëwagul ñi ngi egsi, dañ leen muñal rek, waaye peuple bi commencé na delluwaat affaire am, defaraat réew mi, defaraat jikko yi, defaraat lépp. Jërëjëf.
Ma ni man Alassane Komé laa tudd, sénégalais laa ni yéen, étudiant laa, sama àddina lépp a yàqu, avancé wu ma ci dara, ndax Sénégal ak Afrique moo ma ñor. Je suis un panafricain confirmé et j'ai une ONG panafricaine qui s'appelle Organisation pour la promotion de l'union dans la diversité. Li suñu tànk tey fii mooy lenn la: dañoo woote marche, autorisation avec sans autorisation, dañ koy taxawal fii. Bu ñu waree yóbbu jeel, dañuy yóbbu jeel, mais balaa ñu yóbbu jeel dañuy ragal ñoom ba naaw. Maa ko wax tey, bu dee loolu moo ñuy dugal kaso, pare nañ pour loolu, ñuy fii toog di leen xaar. Loolu laa amul lu ma leen wax. Bu ngeen soxla benn interview dans un cadre beaucoup plus approprié, on le fera, mais pour l'instant ci xaal laa nekk te sama nijaay laay jàppale.